Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70 % ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Kumpa moo leen wan ginnaaw. Mamadou Seck moo jóge Medina wala nga ne moo jóge Soumbédioune. Moom seen Kumpa moom la ak Doudou Sané borom Diofior. Final Mamadou Seck daw na jël ko, Doudou Sané bañ na. Doudou Sané nguufaan na ko, nguufaan na ko, mu def quatre appuis. Doudou Sané daan na Mamadou Seck. Doudou Sané daan na Mamadou Seck.
Waay.
Looy yëg?
Waaw, mbégte rek.
Daa mel ni bi mooy deuxième sortie, deuxième finale.
Waaw, gis nga.
Daa mel ni namoon nga lii de.
Waaw, di ko sante borom bi rek. Waaye gis nga, xam nga lamb moom daa xaw a doy waar. Waaw, amoon combat, toog lu yàgg bëriwuma affaire yooyu. Mais maa ngi jégalu fans yi yëpp, supporters yëpp maa leen jégalu. Waa ahlu lamb.
Li nga toogoon bëre xaw la handicapé?
Non, li ma toogoon bëriwuma def maa métti woon, ndaxte sama jabar bi moom ma takkaloo ko moom ay weer. Métti na, métti na. Jaajëf.
Lan ngay yëg boo ñëwee dugg see si lamb, gis say supporter ñi lay bëggee?
Tey moom kontaan naa si supporters yi, mais pas ci mbër yi quoi. Ndaxte lamb moom daa xaw a métti quoi.
Est-ce que nekkul ne lamb yee bëri tey moo tax gars yi tas?
Waaw, moo tax. Mais ñoo ngi ñaanal képp mbër daal, ñoo ngi lay ñaanal jàmm. Bu dee da ngaa nekk si da ngaa tawat, ñu ngi lay ñaanal nga jóg si jàmm. Waaw, wala nga nekk si tolof tolof, ñu ngi lay ñaanal nga nekkaat si quoi. Ndaxte tamit lamb dañoo nam poids lourd yi. Waaw, ñu ngi jégalu ñëpp nag, xëy na xat-xat la woon itamit, dañoo visé woon feneen itamit. Waaw, mais lamb simple suñu yëf la.
En tant que acteur de la route, am tragédie bu xew, accident boo xamante ni tey ay doomi aadama yu bëri dañ see ñàkk seen bakkan tey, ban appel nga si lancé ginnaaw bi nga jaalee Sénégalais yëpp?
Waa, di masaw kulluxum sénégalais, ndaxte tamit suñu mbokk ñoo fa gaañu. Waaw, ñu ngi leen di jaale bu baax a baax seen i famille. Métti na trop, mais yal na leen Yàlla xaare arjanna. Waaw.
Appel bi nga lancé aussi chauffeur yi tamit, prudence ak ñi nga xamante ñoo yor sécurité routière.
Waaw, prudence rek, prudence rek, Sëñ Fallou. Xam nga affaire yi moom métti na. Waaw, daw ndànk moom, waaw, yegg si jàmm. Ndaxte xam nga yenn yi moom, lu Yàlla namu ci yow foofu day am. Billahi, ndaxte boo xoolee bis yooyu yàgg nañooy dem di ñëw, dara amu ci.
Waa Touré Sport ñu ngi lay nuyu.
Jaajëf.
Bougar.
Ñu naan Mamadou Seck.
Waaw.
Da ngaa raaroon nag.
Waaw, dama raaroon, tey laay soog a génn.
Tey soog a génn.
Tey laay soog a génn.
Waraloon lëlu bi, toogaay bu yàgg?
Waaw, dañ nekkoon si keppaaru perkat yi. Waaw, mu ñuy tàggat si lu bari. Xam nga, tey yaakaar naa ne bi ma ñëwee résultat feeñ na. Waaw.
Première sortie, première.
Waaw, première sortie, première.
Mais ki nga doon bëreel final bi, daa mel ni xamee ko de, mais Doudou Sané xamee ko moom.
Waaw, xamante nañ man ak moom bi may ñaari yoon ñu bëre. Mu génn ma benn par point bi la may soog a daan. Waaw.
Looy wax waa Sénégal?
Waaw, di leen wax jàmm na fi sax. Waaw, te Boucar, yow macha Allah, yow nitu ñëpp nga. Waaw, nitu ñëpp nga te macha Allah amoo Amoo kenn xaar ma Yàlla.
ñoo far yow.
Waaw, di ñaan Yàlla, xam nga, jàmm am fii, xam nga, di ñaan Yàlla ma am combat nu mu gën a gaawee.
Tamit ak
Ñu def sept combat, benn défaite la ñu am, xam nga, ñu bëgg ñu fàtte noonu si làmb. Xam nga, làmb ji ñun mbëri ñoo war a bëre. Boucar, yow xam nga li ma lay wax.
Bëri nag, bëri na ay ragal de.
Waaw, mbëri ñoo war a bëre.
Dañu xool fu nooy.
Ku def sept combat, benn défaite nga am, xam nga, ñu bëgg la fàtte si làmb. Loolu du yoon. Promoteur yi nañu gëstu mbëri ñu ñëw bëre. Ñun ñàkkuñu supporter, bu ñuy tëggalee dañuy feesal stade bi, xam nga. Na si gars yi jàpp bu baax a baax.
Di am tamit tiis bu daanu si kaw Sénégal yëpp, ñaari bis def ak mbëkkante, ay Sénégal yu bëri ñàkk si seen bakkan. Loo ciy wax ak ban appel nga ciy lancé encore?
Waaw, loolu métti na loo xamante ne nii lu daw yaram la. Xam nga, ñun Sénégal la ñu am. Bu fi méttit amee, ñun ñëpp a koy bokk. Ñoo ngi naqarlu bu baax li fi am, bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla xare leen àjjana. Xam nga, ñun ñu fi des, suñu borom bàyyi ñu fi ba si kanam a kanam a kanam. Xam nga, chauffeur yi tamit, xam nga, oto yi Xatul oto yi, tali bi xatul. Chauffeur yi ñoo war a def ndànk, xam nga, tegu si yoon, xam nga, bu ko defee suñu borom muccal leen. Waaw, ci kàttan.
Lay bëggee.
Waaw, aca Bokar.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom.
Mën nga fa ne gàññ fees fa dell ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.